Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ngeen gi nuyu, asalaamualeykum fu waay nekk àddina wërngal këpp, di leen wax ne mbégte lee doon saa su ne ci programme Sénégal 7, l'actualité à temps réel, ñu dikk ànd ak yéen ci tolluwaay jamono. Ndax bu jamono soxlaa ci ay xew-xewam rek ak ci xibaar yi nga xamante ne bëgg ngeen lu leen ci leer, dañu ciy dikk ak yéen, ànd koog ñi nga xamante ne souvent ñoom ñooy doon les acteurs yi nga xamante ne ñoom ñooy def souvent yooyu la actualité. Ba tax na tey ñu fas yéenee dalal kilifa ci wàllu diine, waaye tamit taxawaayam ci wàllu jamono, mooy imam Babacar Sylla. Buñ ko tuddee rek seen xel dem ci kuréelu Ànd Sàmm Jikko Yi nga xam ne jamono ñu toll ni mooy ki koy coordonné, mooy ki ko jiite. Ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam. Imam, c'est toujours un plaisir di la dalal sur Sénégal 7 ngir waxtaanee tolluwaay jamono.
Jërëjëf yaa Moussa, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa Sénégal 7 yépp, di am mbégte lool yow tamit pour jàkkaarloog yow, ndax maa ngi suivre émission bi. Nga di ko animé ci façon bu baax, macha Allah. Yal na Yàlla barkeel. Ñu ngi fas yéene toog pour ànd ak yow ci émission bi, incha Allah.
Jërëjëf imam. Xam ngeen ni nag dina am yeneen ponk yoo xam te ne dina bokk ci waxtaan wi. Waaye pàcc bu njëkk bi nag, xam naa ni yéen a ngi koy xaar ngir imam indi ci ay leeral. Ndax imam, démb Yàlla dafa dogal ngeen def ab sortie. Ndax mu mel ni gëjoon nañ leen dégg seen kuréel bi. Jamono ju ne ñu naan ana Ànd Sàmm Jikko Yi, ana Ànd Sàmm Jikko Yi. Xanaa lu xew? Démb Yàlla dogal ngeen def sortie. Ngeen am yu bëri yi ngeen fàttali, surtout nag mu jëm ci mbiru criminalisation borom ñaari tur yi, muy homosexualité bi. Imam, ngeen am nu ngeen ci àddoo ak yeneen ponk yi nga xamante ni leeral ngeen ko. Tax na ñu bëgg ubbee ci ponk boobu ngir comprendre, imam, li sabab seen sortie bi et revenir at ci enjeu yi nga xamante ni moo lalu ci mbirum borom ñaari tur yi. Ndax tamit buñ toppee chronologie des faits depuis 2022 léegi, donte doon na ko gën a sori, waaye ci ngeen fësalee ndaje bu am solo place de l'Obélisque, rawatina ñi nga xamante ne tey ñoo yore pouvoir bi. Ngeen àndoon ci boobule combat. Tey nag ñoom la Yàlla dogal ñu toog. Alors imam nag, xëy na ñu jàpp ni yëf yi warta mën a jafe ngir ñu jëm ci débat bi, ñu weesu ko, ñu criminaliser ko benn yoon. Lan moo xew, imam, diggante bi boobaak léegi, ba tax na démb nag ngeen waxee ci benn ton boo xam ne tax na nag askan wi samp laaj? Imam, bismillah.
Jërëjëf yaa Moussa, chronologie bi nga def am na solo. Li Alquran di wax ne fa dhakkir wala wa dhakkir fa inna dikra tanfaul muminin.
Tabarakallah.
Sunu borom nee na dee leen fàttali, parce que fàttali dina jëriñ ñi gëm. Yàlla ñu Yàlla boole ci ñooñu. Ku ne xam na ne ku xam Ànd Sàmm Jikko Yi, dañ ko xam mu initier benn combat bu am solo, mooy xeex ak ngóor jigéen. Maanaam benn la ci combat yi mu songu ay at. Depuis 2021 lañ commencé nag di ko jéem a def ci loi yi. Bi ñu demee ñu sàkku benn loi buy daan góor jigéen yi daan yu diis, maanaam li ñuy tuddee criminalisé. Waaye gisoon nañ ne askan wi ñëpp ci adhéré. Su ma ne ñëpp mooy ñi ëpp. Ku daan gis rassemblement yi ñu daan def, di nga xam ne Sénégalais yi ñoom d'accorduñ ci ngóor jigéen, loolu amuñ ci werante. Mais comme dañoo nekk ci réew moo xam ne état de droit la, mais du dañ naan bugguñu góor jigéen, ku ko def ñu jël yat door la, déedéet. Nañ ut ay loi yuy sanctionné ak ngóor jigéen, comme ni muy amee ci bépp fait buñ gis ne baaxul, loi sanctionné ko. Boo ko defee, procureur ngay amal problème, justice ngay amal problème. Ñu ne nañ defi loolu. Ñu def pétition, pare def benn proposition de loi, dem sàkku ci député yi pour ñu dugal ko, ñu rejeté loi bi. Ñu woote rassemblement pour informer askan wi, parce que nag ñun dañoo defoon pétition, jël baatu askan wi, mais comme dugal nañ ko, ñu rejeté ko, ñu def rassemblement pour wane suñu naqar lu tax ñu dugal loi bi, ñu rejeté ko. Ñu dugalaat ko deuxième fois, ñu rejeté waat ko. Waaye loolu bi muy xew, ñii Yàlla def tey nga xam ne ñoom ñoo nekk ci boppu réew mi, dañu daan ñëw di ànd ak ñun ci xeex bi. Rassemblement bu ñu mës a def, mën nga wax ne ñu bëri ci ñoom dañuy teew. Mën naa citer kenn rek, ku mel ni tey suñu premier ministre Ousmane Sonko, defe naa ñëw na suñu rassemblement ñaari yoon. Ku mel ni Guy Marius Sagna mi da daan teew si, El Malick tey nekk président Assemblée nationale teew si ne suñuy rassemblement, ñoom Moustapha Guirassy, ñoom Cheikh Bamba Dièye, mënuma lim ñëpp, mais ñu bëri ci ñoom daan nañ teew, ñoom Mamadou Lamine Diallo, Serigne Mansour Djamil. En tout cas daal, luy wane ne ñu bëri ci ñii ñuy tuddee autorité tey d'accord woon nañ ci combat bi lool. Mais nag ku mel ni premier ministre Ousmane Sonko jëlaat ci beneen engagement bu gën a kawe, yemul ci teew, mais dafa wax ne man de bu ma Yàlla dénkoon réew mi, Dana bokk ci loi yi may njëkk a jàllale, mooy loi bii ngeen di xeex, parce que gis naa ne xeex bii ngeen di xeex, xeex bu noble la, ba pare xeexu principe la. Ah, loolu la Yàlla dogal. Ñun tamit ñu am yaakaar bu wér ne alhamdulilah rabbil alamin, mooy loi bi day yéex wala mu gaaw, mais day jàll. Parce que ak lu mën a xew, régime bi, régime président Macky Sall, askan wi mere woon nañ ko mere goo xam ne mënul woon durer waat lu yàgg, parce que jàppoon nañ ne li mu xañ askan wi, loolu askan wi duñ ko ko baal. Terewul ñu déglu élection am, Yàlla mi dara teewul, Ousmane Sonko demul, waaye ki mu dessiné ne na dem muy président Diomaye, mu nekk président de la République, jël Ousmane Sonko def ko premier ministre. C'est-à-dire kon alhamdulilah ba léegi ñoo yore pouvoir bi. Mais comme ñun xam nañ ne séparation de pouvoir dëgg la, mi ngi ci texte yi, même bu ñuy wax ne amul 100%, mais en tout cas am na ci texte yi moom. Président bu jëloon loi bi boobu jamono, wala premier ministre fexe ba convaincre ko mu yóbbu loi bi assemblée, bu neexul waa Bennoo du jàll. Parce que li tax assemblée bi tas daanaka yu mel noonu ci la bokk, mooy mujj gi nekkoon na ay blocage diggante président ak waa assemblée ba mu mujj tas assemblée bi. C'est-à-dire kon ñun gisoon nañ ne bu ñu leen poussé woon pour wax leen loi bi na jàll tamit, mënoon na dem ñu bloqué waat ko, te loolu après day soof, parce que mënoo yóbbu ñu bloqué, nga yóbbuwaat ñu bloqué, nga yóbbuwaat, day dem ba mbir mi day soof.
Imam, dogguma la.
Ñu bàyyi.
Boo ma ko mayee. Blocage bi ngay tudd chaque fois, lu toll noonu nga xamante ni baaxul ci aw askan, rawatina ci aw réew. Ñu bloqué benn yoon, bloqué ñaari yoon. Lan nga jàpp ni moo sabab blocage yi daan am?
Ñenn ñi dañu ragal affaire ngóor jigéen, parce que ñenn ñi dañu jàpp ne boo criminaliser ngóor jigéen, ay financement yi daan ñëw ci yow dootul ñëwati. Ñenn ñi dañ jàpp ne puissance yi ne ci biti, nga xam ne ñun suñu réew yi leb rek la ñuy def ak di topp ci tubaab yi, bon, façon boo xam ne dafa doyadi, ñoo ñëpp dañ lay tëjal bunt yi. Tax na kenn bëggu leen laal. Boole ci bu ñu lay évaluer, dañuy xool yow noo def ak góor jigéen ci sa nguur. Xam nga yooyu yëpp boo ko boolee, man jàpp naa ne loolu ci li taxoon gars yi ñemewuñ ko criminaliser. Bon, ñu nangul leen ko, amul problème, mais ñu ne bu changement amee xëy na dina dañ. Léegi nag changement boobu, li tax ñu gëm ne dina dañ mooy ñii fi toog tey, Yàlla dafa def ñoom dañu bokkoon ci ñi jël engagement de def fee war a dañ, wala bokk dañ leen a war a teg ay daan. Bon, ñu ne nag nit day am xel, mbir loo ko bëgg-bëgg dem ci ak responsabilité. Maanaam ñun xeex bi du xeexu politique, moo tax yàkkamti wuñ ci dara. Wax nañ ñu ba tàyyi toogaay bu yàgg beeg li ngeen def, mais daa am yàkkamti boo xam ne kuy politique moo ko moom.
Parce que naroon naa la ko laaj ndax amul glissement politique bu am ci seen combat bi.
Non, non, amu ci. Gisoo tey suñu mbokk male Cheikh Ababacar Mboup. Moo ko daan jiite. Mais lan moo tax Ababacar retiré wu ci coordination bi? Parce que dafa bëggoon def ay yëngu-yëngu politique. Mu jàpp ne lii du ma may ma mën a coordonner Ànd Sàmm Jikko Yi ba pare continuer di doxal fi activité politique mënut a nekk. Loolu moo tax mu dindeeku ci bopp Sàmm Jikko Yi. C'est-à-dire loolu moo doon wane ne kon ñun mënuñ ci wane politique. Léegi bi mu génnee mu dem defi activité politique am, sañ na ko, amu ci benn problème.
Maa ngi koy nuyuwaale de passage.
Waaw, Ababacar moom ñu ngi koy jaajëfal parce que liggéey bu rëy la ci def.
Macha Allah.
Te jàppoon na ne dafa am beneen phase bu mu war a yéeg pour affaire bi mën a jàll, mooy jàpp na ne bu politique mu dem. Moo tax ñu jàpp ne yéene bu rafet la woon. Bon, bi ci des mooy kon ñun tamit lu ñuy yàkkamti, ñun soxlawuñ ci poste. Ñun duñu opposition, duñu pouvoir, moo tax yàkkamti wuñ ci dara. Nit mën na jël dara di ko xeexee politiquement pour nangam, mais comme ñun xeexee wuñ ci lool, dañuy toog xool li raisonnable, mooy bàyyil ba ñi am majorité, ñu bàyyi ba ñu am majorité, Yàlla def ñu dem élection législative, pouvoir bi gañewaat, muy dio Diomaye Sonko, Yàlla def ñu am 130 députés assemblée wala 129. C'est-à-dire loolu moom mooy ñoom lu ñu bëgg day jàll ni lettre ci poste. Ñu ne ah waa d'accord, ba léegi de pour rek di xaar ay raison na dëgg la, mën nga falu nekk majorité assemblée, mais dafa am urgence yu lay xaar, mooy da ngaa war a voter ay loi, budget Sénégal bi, dépense Sénégal, ku ne xam ne mooy priorité ci lépp.
Tout à fait.
Bala nga ne naam ña ne fa, moo tax ñu maye. Mais bi ñu gisee ren ni situation bi demee, dañu taxañ vote budget yi def ko benn yoon. Léegi budget yi jàll na. Léegi fi ñu toll nii, yaa Moussa, voter ay loi kese moo des. Amatul voter budget, amul leneen, ay loi kese la ñuy voter. Loi bi ndax day dem ci nag, day dem ci nit, day dem ci, mais en tout cas ay loi la ñuy voter. Comme gis nañ ne léegi voter loi jot nañu ne jóg jot na, mais bu amoon yeneen urgence yu taxaw, jaroon noonu nañu toog di xaar ak di communiquer, di leen wan ne ñun ba léegi mbir mi ñu ngi ko soxla, parce que ñun depuis le 24 mai.
Defoon nañ benn mémorandum, defaat ci loi bi, fàttalilaat ko président de la République, ñu yónnee ko ko, mu defal ñu décharge. Yónnee premier ministre Ousmane Sonko, mu defal ñu décharge. Mais yooyu yëpp taxul ñu wax ne loi bi la ñu bëgg mu jàll, parce que xamoon nañ ne amoon na ay contraintes.
Yéen a ngi doon muñ daal.
Waaw, ñu ngi doon muñ ak di xaar di leen jox, mais dañu gis ne instant bii dafa favorable pour loi bi jàll. Ndax lan? Vide am na, voté loi dong la ñuy def, defuñu leneen lu dul voté loi. Am na ñuy sàkku pour ñu dugal loi d'amnistie, am ñu sàkku loi buy dàq góor jigéen. Kon heure am la ñëw, heure am warul woon nekk problème. Lu tax? Parce que jàpp naa ne ñëpp d'accord woon nañ ci dañ ko war a teg ay daan. Situation moo posé woon problème. Situation bi mooy, premièrement, Ousmane Sonko nekkul woon ci pouvoir. Deuxième, yorul majorité Assemblée nationale. Troisième, budget yi jàllagul woon, yii jàll nañu. C'est-à-dire kon man gisuma fi benn urgence bu ñu def ba tax loi bi war a mën a am tuuti problème. Non, jàpp naa ne ci heure am la ñëw, te jàpp naa ne demande la boo xam ne askan wi ñoo ko defal seen bopp, def ay démonstration, wane ko ci ay rassemblement yu mag a mag a mag. Amuñ ci liñ bëgg, ñu toogoon di xaar, di yaakaar régime bu bees bi ñëw. Ba léegi yaakaar jeexul nag, ñi ngi am yaakaar ne dina jàll. Xëy na kay problème mu temps la ñuy wax, mais ñun ñi ngi am yaakaar ba léegi ne loi bi day jàll, parce que jàpp nañ ne peuple bi moo ko bëgg.
Ok, diggante démb ak tey, ginnaaw sortie bi, ndax am ngeen retour autorité yi, moo xam correspondance, moo xam déggante téléphone?
Déedéet, amuñu ko, ndax ñun bi ñu communiqué démb ak léegi, liñ ci mën daal mooy gisante nañu ak président Assemblée nationale El Hadj Malick Ndiaye depuis semaine bii ñu génn, mercredi passé. Te loolu dañ ko gis avant conférence de presse bi. Te gise boobu du muy motifu conférence de presse bi, déedéet. Ñun dañu yéene woon conférence de presse bi avant. Moom daf ñu woo ci diggante bi rek. Fekk dugaloon nañ fa lettre d'audience. Dugal nañ benn lettre d'audience présidence pour jox ko président de la République, ndax soxla woon nañu jël loi bi teg ci loxoom. Def nañu lettre d'audience fële primature ak premier ministre Ousmane Sonko pour jël loi bi teg ci loxoom. Parce que ñun proposition de loi gënaluñu.
Waaw, parce que boobu bëgg naa ñu ñëw ci. Mais d'abord seen gis ak El Malick. Yankhoba, ba ma mënee may poste bi, parce que maa ngi gis yaa ngi publier, wax ni président assemblée El Malick Ndiaye, ñun Ànd Sàmm Jikko Yi joxuñu ko loi pour mu dugal ko. Benn, du ñun ñoo war a jox loi bi El Malick. Ñaar, waxuñu jox leen loi bi Sonko. C'est dommage. Voilà, buñ dikkaatee ci kàddu yi nga yëkkati. Lii ginnaaw bi nga gisee ak El Malick la wala?
Waaw, ginnaaw bi ñu gisee ak El Malick.
Lan moo xew d'abord ci gise bi?
Voilà, dafa am ay vidéo yu viral ñu yónnee ma ko. Sunu mbokk mi Abdou Karim ne, wala boog en tout cas liñ ma wax ne moom la wax, mooy Ànd Sàmm Jikko Yi dañu dem dugali loi bi jox ko El Malick, mun leen dem leen joxi ko Sonko. Ah, loolu nag amul. Léegi nag loolu laa def noonu post.
Abdou Karim Xrum Xax.
Waaw.
Maanaam ci vidéo yi viral.
Waaw, yi viral yi.
Ngeen dégg mu wax
ñu ne ñun waa Ànd Sàmm Jikko Yi dañoo jël loi bi dem yóbbul ko El Malick pour mu dugal ko. El Malick ne ñu dem leen joxi ko Sonko. C'est-à-dire lan ngay déggee ci wax ji? Ñaar mooy El Malick ñemewul loi bi. Ñaareel bi ci des, ñemewu koo def te Sonko waxul waaw. Ah, loolu laa déggee ci wax ji, parce que après commentaire bi loolu ci jublu, wane ne gars yi mënuñ fa def dara sans moom. Loolu nag wóoruma ndax gars yi danañ def dara sans Sonko, xaw ma, mais wax ji moom demeewul noonu. Ñun El Hadj Malick yóbbu luñ ko woon ab loi pour di ko dugal assemblée. Bu ñuy dugal loi bi duñ ko doxalee nii. Ñun projet de loi lañ gën a bëgg. El Malick dañ ko doon gisi en tant que président Assemblée nationale, nekk deuxième autorité ci réew mi, comme nin sàkkoo gis président, gis premier ministre pour waxtaan ak ñoom ci loi bi. Mais yaa Moussa, ñun duñu ay député, ñun mënuñoo dugal loi. C'est-à-dire ñun El Malick ci boppam sax, ñun bu ñu jëloon loi bi ñëw di ko dugal, daf ñu war a dàq ci biti, parce que amul lenn lu ñu may ñun ñu mën a taxaw naan ko El Malick loi kii ngi.
Du seen prérogative moom.
C'est-à-dire kon wax boobu sëñ bi xel sax mënu ko nangu. Bon, gisi bi nu ko gisi, dañu dem di waxtaan ak moom en tant que koo xam ne yaa ngi assemblée, ñu soxla expérience ba mu fa jot a am. Ñaareel bi ci des, mu may ñu ay conseil. Ñetteel bi, bind nañu lettre d'audience ci Sonko, te jàpp nañ ne ku ko jege la. Ñun biñ demee, ñun ñoo ko demandé ne ko soxla nañ nga def benn link, nga wax premier ministre soxla nañ audience.
Mu facilité.
Mu ne waaw, dinaa ko def.
Ok.
Ñu ne ko soxla nañ ko ci président, mu ne amul benn problème, su ma paree dinaa ci dox ay jéego. C'est-à-dire loolu ñun ñoo ko sàkku ci moom, parce que xam na ne du ñun ñooy jox El Malick, mais comme Alquran def ne watul buyuta min abwabiha, jaadu na dañu war a dem assemblée après. Mais ñu jaar ci El Malick, waxtaan ak moom, mu may ñu audience su 2 heures de temps, wax fa dëgg Yàlla, wax fa wax yu rafet, jël engagement yu rëy, wane ne ñoom engagement bi ñu amoon avant ñuy falu, mu ne ba léegi même engagement boobu la ñu am. Dëgg la, problème mu temps mën na am, mooy kañ la loi bi di dugg, waaye amul lenn lu wàññeeku ci ñun yéene bi ñu amoon ci xeex bii ñuy def. Dugg sax ci yeneen i waxtaan yu bare bare yu sori yoo xam ne day wane ne mbir mi ñoom dañoo nangu ne lii luñ war a teg ay daan la. Loolu moom wane na ko ci jataay bi. Ñun nag nee nañ ko dugal nañ audience, parce que bu ñu sañoon Ousmane Sonko mi ko diggee woon ak président de la République, ñoom lañ koy teg seen loxo. Gis nga, bu nekkee projet de loi, kooku day jàll ni lettre ci poste. Ñun dañuy toog def nii suñuy loxo. Bu ko président demandé, bu ñëwee day jàll, parce que ñooy majorité Assemblée nationale. Suñ ko mënul am nag, ci la ñuy door a wuti député ca assemblée ba, te su boobaa duñ dem ci El Malick. Dañuy dem seeti benn député ca assemblée ba. Te El Malick wax nañu lu mel noonu, nee na moom ay loi bi duggoon na fi, ñu boole ko, duggaat ñu boole ko, ñun nekkoon ci boole ko ay loi. Yéen yéenay seet su dee groupe parlementaire bi fi nekk majoritaire, moom ngeen dem seeti président bi jox ko ko. Bu indee tamit, bu ñëwee dama ko yóbbu ci bureau ba ñu saytu ko, yóbbu ko plénière ñu saytu ko, bu waree jàll mu jàll. Su dee beneen député ngeen taamu, moo xam ci opposition la nekk, moo xam fu mu nekk, su ngeen ko joxee, bu indee tamit c'est la même chose laa koy def. Li ma war mooy ma jël ko jébbal ko bureau bi, ñoom ñu saytu loi bi, li ci règle yi wax ñu saytu ko, bu paree ñu jàllale plénière, buy jàll mu jàll, amuñ ci benn problème. Mais ñun nag ñu ne ko mais du tere ñu jaar fan war a jaar, parce que Sonko mënu laa dig ne la bu ma faloo naa ko def. Mu falu dégg la nga wër ci ginnaaw jox ko keneen. Non, jox ko ko ba pare.
Loolee loolee li logique. Alors bëgg naa ñëw d'abord loi gi fi nekk gum par rapport ak mbirum góor jigéen. Mais ci seen daje bi démb, dañu gis ay absence ci ñoo xam ne mosu leen woote te duñu teew.
Ah waaw, jar na leer.
Gisuñu fa Cheikh Oumar Diagne.
Dëgg la.
Gisuñu fa Guy Marius Sagna. Gisuñu fa Imam Dramé. Et tant d'autres. Mais pour ne citer que ceux-là nga xamante ni ay kilifa lañ woon yoo xamante ni ils étaient toujours au devant ci combat bi ngeen daan mener.
Dëgg la.
Bu dee am na ñu ma fàtte tamit, nañ ma baal. Mais lan moo sabab yooyu la absence? Ndax bi ngeen di woote dafa am ñu ngeen taamu? Lan moo xew?
Waaw, loolu nag dëgg la, xëy na ci woote bi la, ndax defuñu woon rassemblement. Pour ñu fàttali ne ñooñu bu ñu daan def rassemblement la ñuy teew. Xëy na mën naa citer ku mel ni kenn rek, mooy Oustaz Makhtar. Moom laa ragaloon sax nga laaj ko. Oustaz Makhtar nekku fi, dafa tukki instant bi, bitim réew la nekk. Loolu moo ko teree teew. Waaw, depuis xadara bi pare rek moom dafa tukki. Mais terewul ñoo doon coordonné ndoo lii yëpp di dem. Yenn audience yeeg yenn link presse yeeg yëpp sax daanaka moo ko doon dox. Mais bu ko fekkoon mu ne ci réew mi day teew. Dëgg la, Guy Marius Sagna, Cheikh Oumar Diagne, waxuñu leen ko, ndax ñun fi ñu jàppee point de presse bi dafa jàmp te nekkagul activité yu nu mëne yoo xam ne dafa war a mel ni yañ daan def. Déedéet, ñun information lañ jàppee woon activité bi, mooy dañoo toog lu yàgg fësaluñ suñ benn activité. Ñu ngi daan def suñuy réunion suñu biir. Chaque fin du mois dinañu daje fenn, def fa réunion, évaluer li ñuy def, continuer. Mais dafa jot nag ñu wax askan wi ñun fi ñu tolloon ak li ñu doon def. Loolu soxlawul woon ñu woo Sénégal yépp ak ñi ci mënoon a nekk. Dañu convoqué quelques ci coordinateurs yi, quelques ñi nekk ci bureau bi, ñu ñëw def benn point de presse pour wax askan wi ne leen ah, jàpp nañ ne heure bi jot na pour ñu mën a dugal loi bi. Def nañ lii, def nañ lii, def nañ lii, fii leen ci toll. Mais maa ngi am njort na ñoom xëy na ngëm-ngëm ban ca amoon, am naa njort bu wér ne ñu ngi ci am. Ñaanuma Yàlla tamit ñu demaat ba yegg ci di woote rassemblement pour mu am, fooguma ko xanaa.
C'est important. Imam Babacar Sylla, fii ci réewum Sénégal, mel na ni bokkoon na ci argument bi ñu daan débattre mbirum criminalisation borom ñaari tur yi, ñu ne woy pourtant loi bi daf koy réprimer pénalement et que au Sénégal maanaam bokk na ci attentat aux mœurs, ndax il est qualifié juridiquement d'acte impudique ou contre nature avec un individu de son sexe et punition bi àgg na ci 1 at ba 5 at. Léegi nag ñu bëgg a xam loi bi ngeen bëgg a dugal wala li ngeen bëgg, li ngeen nam tey ngir nguur gi am ko taxawaay ci mbirum borom ñaari tur yi. Lan la seen projet de loi bi wundu? Lan ngeen bëgg mu leer ci bopp askan wi ci mbirum borom ñaari tur yi?
Lan la? Li ñu bëgg mooy li ñuy tuddee homosexualité ak agenda wu LGBT dafa soreeg lool acte contre nature bii ñu ñuy wax moo nekk ci article 319, du benn.
Parce que article 319 li mu condamné, àddina ñëpp ko condamné. Mooy lan? Góor bu dem di tëdd ak góor ci mbedd mi.
Publiquement.
Loolu ku ko def ak sa jabar, yoon jàpp la. Foofu de la loi bi yem, foofu la yem. Ñaari sexe yu bokk, góor ak góor yu koy def publiquement. Yaa Moussa, loolu mayuñ ko ci sa soxna sax. Loolu boo ko defoon ak sa soxna, loolu attentat à la pudeur la. Loolu mënoo fexe ba duñ la jàpp. Loolu amul lien ak affaire ngóor jigéen, homosexualité nag. Bi Donald Trump faloo, ñi mu dagg seeni convention, kenn laajtewul. Waaw, ñoom ñi muy dagg ñëpp xam nañ ñan la. Mooy ay nit yu jóg taxaw, am gis-gis bu bees ci àddina na góor mën na sëy ak góor, duñ yem ci tëdd nii, dañuy dem def mariage, ñu takkante, kii nekk jabar, kii nekk jëkkër. Noonu lañ ko mën a defee ci jigéen. Dem nañ ba yegg ci takk mala, nga jël xaj mu nekk sa jëkkër wala nga jël xaj mu nekk sa jabar.
Zoophilie, zoophilie.
Gis nga, waaw, zoophilie. Dem nañ ba di ko def ci néew.
Nécrophilie.
Merci. Léegi nag ñoom yii yëpp tey dafa nekk loo xam ne dañoo jaar ci yoonu légaliser ko ci àddina. Xam nañ ne benn xel nanguwu ko. Ñu toll ci jaay doole nit ñi, di ko légaliser, di leen utal ay droit. Mu nekk luy dox di dox di dox di dox ba commencé di dugg ci réewu Afrique yi. Mais ñun dañoo gaaw a fàtte. Président Barack Obama bi mu fi ñëwee dafa sàkk ñu légaliser ko. La mu sàkk ñu légaliser ko mooy góor mën di ànd góor te dara du ko ci fekk. Loola la ñuy wax, waxuñu ko nëbbutu di ko def, pour mu leer. Ñaareel bi ci des, góor jigéen dañu am ay financement yi ñu leen di jox. Waaw, lan moo tax ñuy financer góor jigéen te duñ financer couple góor ak jigéen yuy sëy? Lan mooy problème bi? Góor ak góor takkante nañ, góor ak góor takkante, góor ak góor di sëy, mu am ñu leen di neexal. Te gis nañ fi góor ak jigéen di sëy te kenn neexalu leen. C'est grave.
Mat na samp.
Lan moo tax ñu war a financer góor jigéen?
Lan nga yaakaar ne moo ko sabab?
Mbon gi, parce que gis nañ ne lii boo koy def da lay jëlee ci nite yóbbu la ci bàyyi ma. Mooy summa raddatnaahu asfala saafiliin. Nit bu demee ba yegg ci acte contre nature yi, nekkatul nit. Te gis nga nit boo ko bëggee yilif dëgg, da ngay fexe mu doon bàyyi ma. Te def ñu bàyyi ma, li ci gën a gaaw mooy ñu fexe ba nangu ngóor jigéen. Waxuma sax ñu doon ko de, mais ñu nangu ne am na rek, dootoo amati xelu nit. Lu leen neex lan ñuy def loo. Moo tax ñoom dañuy dooleel nit ñi pour ñu gën a jëm ci ak bàyyi ma. Loolu dong nga tax ñu mën ci def ay milliards yu dul jeex. Looloo tax ñu ne agenda bii nga xam ne dafa leer. Premier ministre Canada ñëw na fi di ko jooytu. Président Barack Obama ñëw na fi di fi jooytu. Léegi am na lu gën a gaaw jooytu bi. Mooy nañu ut ñag boo xam ne dafay ubbi article 319 bi nga xam ne acte contre nature. Moom la ñu wax ne góor jigéen ci la bokk, ñu ne waaw d'accord. Léegi nañ ko gën a yaatal, parce que jamono bi ñu koy def, góor a góor yi takkante amul woon. Même bu ñu sëyul, nga xëy rek ne diw takk na diw, loi bi dalay sanctionné, parce que loolu acte contre nature sanctionné wu ko. Financement am na bu jógee Canada, bu jógee Amérique, bu jógee France, dugg fii, ñu sanctionné circuit bi mu jaar yépp ba yegsi ci ñi mu dal ak ko def. Loolu loi bi dugalaale wu ko.
Dogguma la sax. Ba ci financement Canada bi. Pour beaucoup plus de précision, mel na ni sax Guy Marius Sagna mi ngi leen di fekk si ci combat bi. Ndax nee na moom adressé na une question écrite au gouvernement relative au financement LGBT de l'ambassade du Canada au Sénégal. Donc lu bataaxal gu yaatu la.
Macha
Xam naa du ñàkk suma réalisateur bi baaxee ko Internautes yi.
Moom la technique sax.
Donc mu indi ci ay leeral ci wàllu financement yooyu noonu.
Lii rek mooy wane ne suñu combat bi dafa war a jàll, parce que déjà lu tax Guy Marius Sagna di laaj financement yi canadiens yi di def ci góor jigéen ñi, c'est-à-dire kon nit ñi xam nañu ñan ñooy góor jigéen ñi. Da nga koy wax nag, ñu naan la waaw, mais c'est que dañuy bañ bu loi bi jàllee ngeen fekk nit kuy damm loxo wala baat bi xaw a lemm lemmal noonu. Ñu do ñun waxuñoo ak ñooñu de. Ñun ñi ñuy waxal mooy ñiy jël financement yii. Financement yii joxuñu ko góor gu baatam lewet.
Kon imaam, combat bi dafa am yeneen enjeu, yeneen sew-sew yoo xamante ne wute naa xëy na li ñuy gis ci forme bi, su ma la déggee.
Yu yaatu. Mais lu tax gars yi ñemewuñu affaire yi dëgg-dëgg? Loolu la.
Moom lañ bëgg xam. Moom lañ bëgg xam.
Waaw, parce que benn bi xaalis la. Benn bi puissance yi ne ci biti. Parce que am na ñu bon, xëy na léegi Donald Trump moo ñëw sax, données yi xaw a changé tuuti.
Ah, parce que am na benn nouvel ordre mondial boo xam ne.
Jeex na.
Ñëw Trump bi.
Daf ko dagg. Maanaam Donald Trump dafa yàq dilu gaa yi.
Mais bu fi Joe Biden nekkoon wala Obama, nga xam ne ñoom dañu daan wax publiquement képp ku dooleelul ngóor jigéen, ñoom dañ lay sanctionné. Loolu taxoon na nguur yi bëri ñemewuñ cee wax parce que xam nañ fi leen ñooñu féete. Moo tax question boobu dañ koy daw. Mais man gëm naa ne même ñi ko sopp, ñi ko ñemewul laal, bugguñu ko, mais dañ ko ragal. Li tax ñu ragal ko nag mooy xëy na bugguñu seen diggante puissance yi lay yàqu, waaye jàpp nañ ne koppar gi du ko kës néew, bëgg nañ mu ñëw. Am ñoo xam ne dañoo bëgg image yu démocrate, maanaam tey boo criminaliser ngóor jigéen fii, da nga am ñuy tur am gëdd, mais ci tubaab yi dañ naan yow doo démocrate parce que respecté woo àq ak yelleefu doomu aadama. Kii li muy def nii choix la, sañ na tànn góor ni moom, yàq sa der ci àddina bi. Am na ñoo xam ne loolu pour ñu masquer ko jaral na leen, bëgguñu góor jigéen, duñ ko doon, mais pour masquer image boobu dana leen jaral ñu xaw a maslaa góor jigéen ñi, di leen tolérer. Ah bon, seen affaire la, ah man du ma ko def, mais nag ku koy def sama yoon nekku ci. Non, non, sa yoon da cee war a nekk.
C'est important.
Waaw,
Alors imam, boo nu ko mënee baaxee sur le plan religieux, xëy na am na ñoo xam ne ump na leen. Lan la diine islam wax ci borom ñaari tur yi ak lan moo ci daan, moo ci atte yi, xëy na à titre de rappel?
Waaw, li ci lislaam wax day mooy li yonent sallallahu alayhi wa sallam wax ne: man wajadtumuhu yaamalu amala qawmu luutin faqtulu lfaaila wal mafuula bihi. Yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa ni fu ñu fekk góor ak góor di sëy, mu ne ki ne ci kaw di sëy ak ki nangu féete suuf ñi di ko sëy, rey leen leen ñoom ñaar ñëpp. C'est-à-dire rey leen leen, waxuñu dañ leen di fekk ci mbedd mi dóor ba ñu dee, déedéet, dañ leen di yóbbu ci ëttu àttekaay ba, juge bi àtte leen ne leen acte bii ngeen def lii mooy daanam, yóbbu leen ñu jox leen peine de mort, ñu rey leen. Àtte góor jigéen ci lislaam rey la.
Comment?
Li Alquran saxal nag moo tax boroom xam-xam yi indi ci ay version yu bare, ndax sunu borom bi mu leen di nettali bi nu njëkkee ñëw ci àddina ci jamono yonti Yàlla Luut, bi ñu xewee ci jamono yonti Yàlla Luut, waar waar ñu dëgër, mu tere tere ñu të, sunu borom ñëw ak boppam taw ay xeer ci seen kaw, yëkkati suuf déqati nii, yëkkati leen ba nii mu dëpp leen ci biir suuf. Fa amtarna alayhim xijaaratan min sijilin mandudin musawwamatin inda rabbik wa ma hiya min alzalimina bi baid. Sunu boroom mu ne dama taw ay xeeru xal ci seen kaw. Maanaam ñun xal liñ ci xam këriñ lay doon, mais ñoom xal yi Yàlla doon taw seen kaw ay xalu xeer la, maanaam xeer bu tàkk ba xonq, mooy min sijiil, ci safara sijiil la jógee. Sunu boroom nee na ma walbati suuf si dëpp leen, li féete woon kaw nii di dund mujj féete suuf, li newoon ci suufa suuf féete leen kaw. Man gis naa ay scientifique yu wax ne fa mu xewoon ca Saduum ba fii nuy waxee ak yow, barab boobu ñax du fa sax. Dëgg la, am na ñu ne scientifiquement mënu fa sax parce que suuf si féete kaw la, loolu mooy problème bi. Am na ñu ne déedéet, mbon giñ fa doon def la, waaye ak lu mën a xew nee nañ mënul meññ. Léegi nag boroom xam-xam yi bi ñuy xayma aaya bi dañ ne comme sunu boroom nee na dafa taw ay xeeru xal ci seen kaw, kon bu ñu leen di sanctionné dañ leen di jam ay xeer ba ñu dee. Ñu ne déedéet, comme dañu wax ne da leen a taw ay xeeru xal, c'est-à-dire kon dañ leen a lakk, kon dañ leen di taal. Ñi ne comme sunu boroom dafa ne daf leen a yëkkati ba ca kaw mu dëpp leen, kon bu ñuy rey góor jigéen dañ koy yéegal, maanaa dañuy xool montagne bi gën a kawe ci dëkk bi wala étage bi gën a kawe, ñu yéegal leen ba ca kaw, ñu bëmax leen ñu daanu. Moo tax ñetti àtte yooyu am ci, te ñoom ñëpp ñoo ngi inspiré woo ci aaya bi, mais rey gi moom ñoom ñëpp d'accord nañ ci, parce que yeneen sallallahu alayhi wasallam moo ko yaxal ci xadis bu wér ne fu ñu leen fekk nañu leen faat. Léegi nag mu des faat gi jam la, taal la, yéegal ci kaw, dóor ci suuf mu daanu, yooyu dong la ci boroom xam-xam yi di werante. Waaye amul prox ndollu bu ñu may góor jigéen bu leeree ne moom la. Surtout léegi ñi koy def ñoom dañoo am fitu génne. Xam nga nit ñi dañu bëgg ne bu amee yow fii amul góor jigéen bu fi nit ñi weer, ñoom ñooy génnal seen bopp di ko wax. Ay góor jigéen yoo xam ne nii la ñuy defee vidéo waxal seen bopp, sëñ bi kooku kenn mënu ko layal. Fii amul ku fi joxoñu gum nit ne kii góor jigéen la, moom mooy taxaw wane ne góor jigéen la, moom muy wax lu koy dugal ne moom góor jigéen la. Te bu amul loi seen fit dana gën a yokk, danañ dem ba weesu fii ñu nekk di fi organiser ay mbaxal ak ay xawma la ñuy defale gay prate xawma, danañ ko organiser kon ci réew mi. Lenn doo ngay tax duñ ko mën mooy lan? Mooy ñu gis ay loi yu leen ñàkk ñu tere leen ko.
C'est important.
Bi suñ coow li bëree, gis nañ ay góor jigéen yoo xam ne ay Sénégalais lañ, ña nga Amérique wala Canada. Bi ñu bëggee tëgg soirée Afrique, montant Sénégal lañ dëkk, mais Gambie lañ ko yóbbu. Wallahi Gambie, vidéo yaa ngi fii di viral. Ay woykat yu siiw fekk leen foofu, ñu leen di baatare xaalis bu dul jeex, di ci yekk waa Sénégal lu mel ni xeme ne ay jaam lañu parce que amuñu respecté ci ñun, nangam nangam, xeesal ba weex tal pour wane ne ñoom li ñu nekk duñ ci mës a jóg. C'est-à-dire kon ñoom ñu neex a identifier lañu.
Ndax amu leen ci jafe-jafe, imam?
Pour identifier
yi ngeen di dund, pas par rapport à l'identification.
Yu mel noonu.
Combat yi ngeen di mëne du ñàkk ay menaces.
Non, ay jamono ci ginnaaw nag Ay jamono ci ginnaaw metti woon.
gàllankoor.
Waaw.
Ndax mën nga ñu ci am yooyu?
Waaw, non, ay jamono ci ginnaaw da ngay gis ñoo xam ne da ngay bokk ak ñoom post Facebook, waaye léeg-léeg ñu jël la Messenger yekk la lu mel ni xeme gaa doo leen xam. Mais yow bu fekkee da ngay xeex góor jigéen, am ku ñëw di la attaquer ci loolu, léeg-léeg sax mu saa wala mu defal la ci sa PV loo xam ne nii mara day taali doo ko génne, da ngay xam ne kon yii la ñi ci am fit. Ñenn ñi ñooy jéem a menacer, mais ñi ci des xëy na ñi ngi toog seen coin di nëbbatu. Mais fii Sénégal moom, ñoom amaguñ fitu génn wax lu nit di mën a dégg ci biti, déedéet. Mais ñi ci bitim réew nag moom, bëgguma ci tudd tur, am na ñun ci xam ñu siiw Sénégal, ñëpp leen xam, mais ñooñu am nañ fitu mën a def nii vidéo. Mais fii ñi fi nekk dañuy nëbbatu. Fii ak ñi ngi nëbbatu nag, alhamdulilah. Ñun waxuñu góor jigéen dafay jeex ci àddina bi de, parce que mënuñu ko, mais du fës, dañ ko war a nëbbu.
C'est important.
Yaa Moussa, sàcc yi sax dañuy nëbbatu. Ñëpp xam nañ ne sàcc du jeex ci àddina, mais da nga koy nëbbu. Mais fësal ne góor jigéen laa moo ma neex te dama koy def, loolu foog mu freiner. Waaw, loolu moom.
Di leen fàttali mbokk yi, nous sommes en exclusivité ak imam Babacar Sylla mi jiite Ànd Sàmm Jikko Yi. Alors balaa ñoo tëj chapitre borom ñaari tur yi ak li nga ci leeral yëpp, bu dee amuñu lu ñu fàtte, nga bëgg ko cee yokk, wala tamit wàllu perspective, parce que xam nañ ni du combat bu yomb, te xëy na am sax li ci kanam a gën a nar a
bëri, moo gën a metti sax fuuf
que li ngeen jot a weesoo gum. Loo koy tëjee chapitre?
Li ma koy tëjee daal mooy ma defaale occasion fàttali premier ministre Ousmane Sonko mu bàyyi xel combat bii ñuy mëne, parce que démb dafa accessible woon ci lii nii sa dëgg-dëgg, te daawuñu ko ci exposé ñun, mais moo daan exposé boppam. Jàpp nañ ne tey moom toog na ci place boo xam ne Yàlla may na ko kàttanu mu mën ko régler. Li ñuy ñaan mooy mu régler ko. Gëm nañ ne mook président Diomaye Faye buñ ci waxtaanee danañ ci déggoo, ndax du moom mooy proposer loi, du mooy def projet de loi, déedéet, président moo koy def. Mais mook président benn lan, Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Et encore président Diomaye dem na Canada la su ma juumul, taxaw fa wax ne moom de bu askanam soxlaa mu criminaliser ngóor jigéen, da koy criminaliser.
Yi defoon na ci benn discours bu historique, à titre de rappel sax, fële ca Nations Unies.
Waaw, Nations Unies, merci.
Waaw, ca Nations Unies loolu discours bu historique.
C'est-à-dire kon xam nga affaire bi dina yomb. Sonko diggée na ko. Président engagé wu na. Yaa Moussa, mënatul nekk problème. Ñun soxla nañu ko, bu ko askan bi soxlaa, soxla nañu ko, te looloo tax sax ñu bind lettre d'audience pour jébbal leen loi bi. Benn ñu déglu ci seen xalaat d'abord, parce que nag xam nga ñun jafewuñu jafe gu toll ni lii def. Ñoom nañ jël loi bi ñu xool ko. Ñun président assemblée bi ñu ko joxee loi bi, dañ ne ko mu liir ko. Am na conseil juridique am bu fa nekk, maître Tall, maa ngi koy nuyu baax di ko ziar, mais moom liir na loi bi ba mu jeex, mais nee na gisul loo xamante ne nii moom lay sikk sàkk di ko jam ci loi bi ci wane ne jaarul yoon. Loolu moo ñu ci gën a neex, mooy ñoom ñu xool loi bi ba xam loi bi jaar na yoon wala jaarul yoon d'abord. Même boo koy rejeté, waxal motif yi tax loi bi lee ci ne gëm naa ne loolu munta nekk. Gëm naa ne buñ ko liiree danañ xam ne mbooleem li nit ñi di xalaat di ko ci daw naan danger la ci nekku ci. À part góor jigéen du am, loolu doo nga ciy danger, ou bien bu dee amit da koy nëbb. Loolu dong lañ ci jublu. Moo tax ñi ngi ñaan président de la République mu jël affaire bi def ko projet de loi. Ñi ngi ñaan premier ministre mu jël loi bi jox ko président, ñu def ci projet de loi. Bu demee assemblée day jàll ni lettre ci poste.
Jërëjëf.
Incha Allah.
Ñu jeexalee ko ak quelques questions d'actualité, ndax au-delà de votre combat ci mbiru borom ñaari tur yi, da ngeen di kuréel Ànd Sàmm Jikko Yi. Mu mel ni jamono nag àgg na ci réew mi. Ma ubbee ko ak rapport Cour des comptes. État bi ñëw ci wàllu reddition ba taxawal parquet judiciaire financier. Nu gis ni réew mi ñaame woon ndombal tànk Ni rapport bi leeral fa nu yóbbu réew mi jéggi na dayo ci ay luubal alal gu jéggi dayo, ci ay leb yoo xamante ne sax koppar gi kenn du ko gis, kenn xamul fu mu jaar. Loolu yóbbee réew mi nag ci ay jafe-jafe sur le plan économique, donte ñi fi nekk ñu ngi dalal xel askan bi ci ay xalaat ak i pexe. Alors imam, en tant que observateur, ngay citoyen nekk ci réew mi, naka nga dundee actualité rapport Cour des comptes ak keroog bi njiitum gouvernement bi Ousmane Sonko demee assemblée, ak leeral yiñ ci indi, ak lan ngeen xalaatam ngir ëllëg réew mi par rapport ak yooyu question te mu lié ak gafak ak askanu Sénégal?
Am naa ci métti nag. Li ma ci bett bëriwul que ne doon nañ saax saaxee alalu réew mi. Man loolu aw ma ci woon xel ñaar, wax fa dëgg Yàlla. Fan la niveau bi tolloon moom sama problème la woon. Mais jàpp ma woon ne mënoon nañ yegg ci ñuy jaay ay bien wu état, ñu naan la kër gi état moo ko moom, ñu jaay ko. Loolu moom man jàppoon naa ne fit yeggu ci. Mën nañoo dénk nit mu def ca luubal wala mu juum ca, loolu moom nit a ànd, ñu sanctionné ko wala ñu bañ ko sanctionné. Mais nag kër gi état moo ko moom, ku ñu fal nangam yaa fiy dëkk, nga jël kër gi jaay ko, def nañ xaalis. C'est-à-dire man loolu moom mënuma ko comprendre. Te kër gi boo ko jaayee, ki fa war a dëkk dañ koy luyee. Man loolu mënuma ko comprendre. Gis naa ci benn ministre ci ancien régime bi mu wax ne non, état bi état la ko jaayaat. Loolu lan mooy sens bi? Moo tax man jaay boobu moo ma gën a ñor. Dama jàppoon ne dañ naan jaay bi amul, mais jaay bi am na, mais ki ko état bi jaay, maanaam kooku état la waat. Léegi lan mooy sens bi jaay?
Am na ku ko si posé question sax ne ko: comment l'état peut être locataire de son propre bien?
Sa dëgg-dëgg mënut a nekk. Loolu xel nanguwu ko. Mais man fitu jaay bien wu état, man loolu moom wax dëgg posé na ma problème. Man du ma bett nit di gérer xaalis def ci ay luubal, loolu dafa nite, parce que xëy na dafa bëgg alal, xëy na dafa tollu diggante. Mais kër ak lëmm immeuble nga ne ko tëppit jaay ko, loolu moom nit mënu koo lay ci àddina, loolu kenn mënu koo lay. Moo tax ma jàpp ne reddition des comptes bi moom dafa war a dem jusqu'au bout. Te jàpp naa ne askan wi dañuy xaar loolu de. Yaa Moussa, dëkk bi ni mu dëgëree nii, ñu naan la askan wi perte na ay milliards et milliards. Ñan ñoo ko perte? Ñu ne ñii ñoo ko perte, nga ne mënoo cee jot. Ah kay, tëj kaso bi sax bëriwul solo, mais nañ fexe xaalis bi duggaat ci compte yi. Man jàpp naa ne milliard nit mënu ko lekk ci 5 ans, mënut a nekk.
Ndax dina yomb, imam, procédure bi? Parce que gisoon nañ fi kaawu Karim Wade ci régime ya weesu.
Waaw.
Furaas ni xëddeen.
Mënut a yomb. Waaw. Milliard boo ko xasee
ak ñi ci tudd tey, bu ma jëlee kaawu Farba Ngom tey, lan moo ci sa xalaat? Ndax le 27 bi war na delluwaat ngir ñu sutee ëllëgam diggante moog yoon. Noo jàngatee boobu?
Waaw, mais mooy na yoon def liggéeyam te buñ ci dugal daraay politique.
Ah, mais moom nee na nag règlement de compte da cee am, ndax nekkatu reddition des comptes. Ba tax na gis nga ay nitam sax démb rek lañ ci mujj ci mobilisation, jàpp ne dafa am loxo politique gi ci rax, ñu jiñ ko autorité yi fi nekk.
Waaw, non, moom foog mu wax loolu. Farba ci yoon. Moom ak ñi ànd ak ñoom. Ñoom foog ñu wax ne lii règlement des comptes la. Mais ñoom bu ñu ñëwee ne du règlement de compte, dañuy dee di, c'est normal. Mais askan wi ñoo war a xool est-ce que lii ñoom gis nañ ci loolu wala déet. Mais nag kenn mënul di jëmmarloog état mu lay teg ay loi nga naan waa li may teg yëpp jaar na yoon. Loolu xaru la. Non, non, foog nga ne jaarul yoon. Même bu jaaree yoon, neel jaarul yoon, parce que day opposé wu, c'est normal. Man loolu jaaxaluma. Waaye askan wi nañ ubbi seen bët ñuy xool est-ce que danañ politiser affaire bi wala déet. Parce que gisoon nañ fi kaawu Karim Wade, gisoon nañ fi kaawu Khalifa Sall. Gis nga bi ko président Macky Sall tàmbalee, ñëpp ci ànd. Mais biñ demee ba gis affaire politique dugg cee, xëcc kii dugal kii, kii rallier nga bàyyi ko, askan wi seen bopp ñoo ne lii politique la. Karim sax waxatul, askan wi seen bopp ñoo ne dëgg la, reddition des comptes am na, mais lii politique la. Ma jàpp ne piège boobu ñii duñ ci daanu. Mooy nañu fexe ba lépp lu yoon wax ci ñu jox ko ko ci àq ak yelleefam, nañ ko ko respecté. Waaye nag lépp lu yoon wax ba ñu mën a jot ci xaalis boobu, bu dee moo ko def, bu ci dara yërmande am. Parce que man mënumaa jàpp ne nit ñi mën nañ fi nekk am jafe-jafe hôpital. Suñu hôpital yi dugg dee la tudd, daanaka hôpital yi xaw na soppaleeku morgo. Amoo tali yu baax, amoo hôpital yu baax, amoo courant bu doy, amoo ndox mu baax, dëkku àll yaa ngi nii di sonn. Ñu naan la jël nañu ay milliards, nga naan loolu garaawul. Ah kay, garaaw na, parce que milliards yooyu mën naa fat turu yu bëri. Waaye na leer nag te buñ ci dugal daraay politique. Man loolu kese laa ciy demandé: bu mu am farfarloo, bu mu am làq doom dóor doom, bu mu am tamit yërmande, waaye bu mu am haine. Lépp nag tege ci justice boo xam ne ku ko gis da nga xam ne lii lu jaadu la, parce que sëñ bi alalu askan nit mënu koo lekk nii rek ci maali foro mu jeex. Non, non, non.
Dëgg la.
Sunu borom di subhanahu wa taala nee na moom ku fi jël dërëmu kenn, yowmal xiyaam dinga ko goqi.
Waaw.
C'est important. Beneen wàll ci wàllu reddition des comptes. Mu mel ni xibaar gi ci mujj démb ak barki démb. Doomu njiitum réew mi fi newoon, doomu Macky Sall bi ñuy wax Amadou Sall. Moog Racine Sy, ñu tudd leen tamit ci loo xamante ni tamit wàllu luubal la bu àgg ci 91 milliards. Alors xibaar googu noo ko
Gis naa ko, man du ma bett. Man dama doon wax ne erreur bi ma gis président Macky Sall def ko mooy jàngul dara ci Ablaye Wade. Ablaye dafa jëloon doomam Karim Wade, mu accessible ci gouvernement bi, dénk ko yu bëri, muy gérer ay milliards. Man dama gëmoon ne loolu erreur la. Te jàpp naa ne mën naa daal Ablaye Wade, parce que c'est la première fois mu ñëw ci pouvoir ànd ak doomam bu mën a nekk ministre, daanaka moo ko njëkk a am. Ba pare am ay déception yu bëri yu mu am, Moustapha Niass, Ousmane Ngom, Idrissa Seck, da ngay dem ba doo wóolooti kenn. Mais bu gisee bi président Macky Sall ñëwee, li dal Karim Wade ci Ablaye Wade, jàppoon naa ne président Macky Sall du impliqué doomam mbaa jabaram ci nguur gi mukk ci àddina, parce que loolu xaru la. Munuma fekk koo xam ne bi mu demee man damaa topp doomam parce que dafa gérer woon alal yu bari ci nguur gi. Gis nga, wolof nee na lépp lu lay dàqe jotu la, bu jotee sa doom rek jot na la. Te président Macky Sall jotul Ablaye Wade, mais doomam la jotoon téye ko. Da daan jaral Ablaye Wade jógee France ñëw di dox ay doxu ñaxtu. Tey Macky Sall néew ma jot ci moom du am de, mais du yomb. Mais jot ci Amadou gën a yomb jot ci Macky Sall. Te Amadou mënoon na bañ a impliqué wu, te Amadou dañ ko daan tudd lu bare ci ay nervi, ci ay milliards. Te man jàppoon naa ne ñoom ñëpp la waroon a jël laxi leen avant buñ laal ci daraay nguur gi. Même soxnaam waru fi woon am sax fondation yooyu. Bu ko nangu, man maay politique, maa engagé wu. Su ma faloo wuti leen beneen liggéey, lu ma leen mën a jàppale ma jàppale leen ko, mais du ngeen gérer, ndax bu ëllëgee li ma protégé wu leen yéen. Moo tax ma ragal ne day gaaw mbaa mu yéex, mais Amadou gars yi dinañ am ci moom yoon. Waaw, parce que bu ñu toppee xaritam, xarit bi boo amee moom link ak liñ ko fi tudd yëpp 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 ak bien yi ñuy wax ne am na ko, jàpp naa ne loolu Amadou liggéeyu ko.
Ok, ñu ñëw ci beneen point d'actualité concernant loi d'amnistie bi. Mu mel ni ci say kàddu sànq tudd nga ko, waaye dafa dikkaat ci actualité, ndax député Thierno Alassane Sall dafa yóbbu projet de loi bi, jàpp ni xëy na war nañ ci mën a jublu. Abrogation totale nag la wax. Waa nguur gi, rawatina kenn ci seen député yi, Amadou Ba, xamal ko ni ko nag maanaam du moom mooy ki ci jekk ngir dox ko, ndax ñoom defe naa ni ñoo ko tàmbali te ñoom ñoo dund injustice yi. Alors donc yëf yi nekkaat débat diggante Thierno Alassane ak diggante ñii fi nekk tey. Alors yow, lan moo ci sa njàngat ci boobule loi d'amnistie mi juraat polémique?
Waaw, man de loi d'amnistie bi mosuma ci woon d'accord. Biñ koy voté laa ne d'accord uma ci loi bi. Parce que mënuñoo rey ay nit, alal yu bëri yàqu, après ñu ne baal nañ ñëpp daal mu jeex. Te ki nii baal xamuñu ko, amul benn identification buy wane ni diw mi moo rey, baal nañu ko. Kenn xamul ku rey ba fii nuy waxee ak yéen. Après ñu ne baal nañ ko, kenn xamul. Loolu xel nangu ko. Nañu def enquête ba xam ñan ñoo rey, ñu door leen a baal. Buñ leen di baal, ñu baal leen. Buñ leen baalul, ñu teg la yoon wax ci ñoom. Mais mënuñoo baale ci loo xam ne amul enquête, amul dara. Moo tax man loi bi buñ koy voté laa ne loi bi man d'accorduma ci. Buñ ko dindiwaatee tamit, jàpp naa ne mooy li gën. Léegi nag mu des xëy na niñ koy dindee, parce que mën naa am Thierno Alassane Sall du bokk gisiin ñi nga xam ne ñoo nekk ci pouvoir bi. Bu fekkee ñee dañoo wax ne ñoom dañ ko bëgg a dindi partiellement, moom mu ne dañ ko bëgg a dindi totalement, foofu wuute bu bare mën na fa am. Mais comme moom jot naa dugal te ñeenee nañu dugal, ah ñun de keroog suñu audience ba ak El Malick, jot naa wax ci loolu sax, jot naa wax ne xam nga gars yi lu nekk dañ koy jéem a politiquer. Ci la junj sax ba wax ne gis ngeen mbokk mi dugal benn loi barki dem, loi d'amnistie, te moom ci boppam xam ne nu ñun entamé nañ loi boobu ba pare di ko dugal. Mais gis nga mi ngi nii dugal ko pour lan? Pour mu am polémique. Kon ma jàpp ne xëy na ñoom nekkoon nañ ci yoon wi. Te loolu moo tax bokkul woon ci jataay li ñu doon wax. Mais da doon joxe exemple ba yegg si foofu pour wane ne léegi-léeg nit di nekk ci ay show te fekk politique donc tax a jóg. Mu ne ñun loi boobu entamé woon nañ ko depuis bi premier ministre ñëwee fii, pour ñu wax ne ñi ngi ciy bëgg a jublu, mais problème mu temps. Te yooyu mi ngi ko dugaloon ci explication bi ñuy wax ne loi bi mën na jàll, mais léegi-léeg problème mu temps. Moo tax ma gis ne loi boobu dafa war a tëb, ndax ñi ci ñàkk seeni bakkan dañoo bëri, ñi ci loru dañoo bëri. Man damaa jàpp ne daa bari ñun ci jàpp ci injustice, koo xamante ni nii saa waay kenn mun laa wax loo def, ñu koy jàpp la parce que xamante nga ak diw, parce que sa téléphone gis nañ ci photo Ousmane Sonko, parce que gis nañ nga takk bracelet, parce que gis nga def benn post Facebook.
Maanaam yooyu arrestation yoo xamante ni kenn xamatul woon lu muy nuru. Mujj gi booy dem émission sax dañ naan la: "Ah, attention de, boo demee xamal looy wax." Yow sax dem émission ñu lay arrêté naan la xamal looy wax ci joxe sa xalaat rek de. Nga xam ne yow am na foo doon toll si wax sax, boo moytuwul, même bu ñu la fekkoon nga tëdd sa kër, dañ lay fëgg. Man jàpp naa ne loolu dañ ko war a réviser waat, dindi loi bi, jox ñi deele seen àq, ñu yëg ne di war a rey sunu doom, lii moo war ci moom, nañ ko ci def.
Tabarakallah.
Mais warul nul.
Ok, imam Babacar Sylla, ñu bëri ci askan wi ne ana Ànd Sàmm Jikko Yi, parce que coût de la vie bi dégguñu leen ci. Am na yenn père de famille ci wàllu licenciement. Nguur gi nag am nañ raison yi ñu évoqué. Alors tey ci combat yooyu noonu tey, ndax ñu ngi jëm ci weeru koor. Am na ñoo xam ne nag bëgg nañ ramadan goo xam ne moom dina am stabilité ci gafak ak ñi nga xamante ni moom mooy askan wi. Alors débat ci salaire yi, coût de la vie bi, tolluwaay réew mi tey, lan moo ci sa xalaat?
Waaw, man personnel de mën naa ci wax, mais Ànd Sàmm Jikko Yi moom du wax ci yooyu, parce que bokkul woon ci combat wam. Dañ doon wax ne Ànd Sàmm Jikko Yi dafa am combat yi mu ciblé, na ko suivre. Lépp lu jëm ci politique bu ci yoonam nekk, lu jëm ci ay xeexu tarixa yi bu ci yoonam nekk, dund bu cher bi ak yooyu ñuy ñaxtu, yooyu am na ñu ko mën a ñaxtu, amul benn problème, parce que yooyu gisee nii mën nañ ci wuute. Loolu moo tax ñun danañ ciy joxe suñu xalaat ñun personnellement, yoo xam ne dañuy yëg ne dëkk bi dafa mais dund bi dafa cher effectivement. Man damay wax ne lan moo tax wàññi dund jafe te montant dafa waroon yomb? Buñ ne wàññi leen, daanaka danañ ko waxtaane weer pour mu aboutir, problème lay doon. Mais buñ ne yokk nañ tey, buñ annoncé woon ci guddi gi tey nii ne ceeb yokk na, suba fépp ci Sénégal ceeb day yokk. Bu ñu annoncé ne wàññeeku ne, ñu ne noo mënagul wàññeeku parce que stock bi ma yoroon jeexagul, ñun bi ñuy jëndi lii bi nii foog ñu xaar mu jeex, nañ ci waxtaan parce que dërëm bi ñu tegoon fii génnagul. Te montant buñ naan yokku leen, kenn du calculer li nga dese woon. Moo tax ma jàpp ne war nañu waxtaanee waat daal lu tax wàññi yombul ba pare yokk bi yomb. Moo lay won ne ñun intérêt personnel daf ñu sonnal, parce que boo nee yokk rek, li ngay njëkk a xool mooy bénéfice bi ngay am. Buñ na wàññi, da ngay xool bénéfice bi wàcc ci yow. Xoolatoo intérêt général bi, mais intérêt commun ngay doxee. Moo tax ma jàpp ne nag état bi war na def effort, dund bi wàññeeku, courant bi wàññeeku, ndox mi wàññeeku, paj mi yomb, parce que sénégalais yi nag, wax dëgg Yàlla, ko ku waxal Yàlla xam ne dundin wu metti la ñuy dund ci location bu cher, ci dund buy yokk te du wàññeeku mukk. Ndox mi kazalika, léeg-léeg ñu yónnee la facture yoo xam ne da nga naan: "Est-ce que lii maa ko consommé?" Woyefal bi ñuy wax woyefal soppaliku diisal. Foo waroon a def 10 jours, bu defee 5 jours jeex na. Man dama jàpp ne yooyu état bi daf ci war a taxaw, def ci ay jàngat yu xóot, jël ci ay mesures. Dëgg la, ñoom nag subvention rek la ñu am, te subvention ku ne xam ne du yàgg, mënul yàgg. Mën nga jël 54 milliards nga subventionné quelques yu ñuy dundee, ceeb, mburu, meew, bàyyi yi ci des. Après 3 mois subvention boobu day jeex, foog nga defaat yeneen 54 milliards, wa ilaa day tëbaat yéegaat ci kaw. Loolu amul chance. Mais nan lañ mën a fexe ba bu ñu wàññee mu stable des fa? Loolu jàpp naa ne foog ñu dooleel mbay mi, foog ñu dooleel mbay mi te di bay li ñuy dundee fii ci réew mi. Ba pare ñu yokk, ñuy ubbi ay usines yu bare, ndaw ñi di liggéey. Foog ñu am ndaw ñuy liggéey lu bare bare bare.
C'est important.
Waaw, bi ci des tamit, xëy na ñu yombal gasoil, essence pour ñi ciy daw ak yooyu mën a wàññi paas yi. Am luy rës.
Pétrole bi commencé na dugal.
Waaw, dégg naa pétrole bi commencé na dugal, te xam nga loolu mbetteel la, comme sóoruñu ko woon. Jàpp naa ne pétrole bi war nañ ci mën a bénéficier wu lu bare.
C'est important, imam. Xam naa li ñu dese ci waxtu bëriwul. Quelques points rek en tant que religieux, parce que souvent dañ leen di interpeller. Da ngeen ànd sàmm jikko yi. Am ñu ma yóbbante xamal ma ni ma Sénégal, même bu nu Yàlla joxoon aljanna sax, ñun on a un sérieux problème ci wàllu citoyenneté, ci wàllu jikko.
Loolu dëgg.
Nee nañ ci réseaux sociaux yi, ci dundinu nit ñi dans l'espace public.
Ah waaw.
Ñu bëri ñi fii gan léeg-léeg dañ naan sénégalais ak xel mi leen Yàlla may, ressources humaines gi ñu am, koom gi leen Yàlla defal, mais lu tax nu manqué ab yar, ñu manqué léegi ab teggin? Nga xool ko surtout ci avènement réseaux sociaux yi. Ñu ne nag yéen ana seen rôle en tant que imam? Da ngeen a sermonetul diine gi wala jikko yi ngeen di woote? Lan moo xew? Lan moo indi boobule déphasage entre Valeurs yi nga xamante ne tey moom lañ war a jikkoo ak réalité bi nga xamante ne souvent ñun moom la ñuy dundee, tàmbale ko ci suma genre.
Ah, ñun ñëpp.
Voilà, donc lan ngay wax ci wàllu woowu laataa ñu yëkkati jotaay waxtaan wi, imam?
Yaa Moussa, lii moo gën a nekk problème sax yi ñu doon wax fii, mooy désordre bi nekk ci ñun, désorganisation bi ne ci ñun, manque d'éducation bi nekk ci ñun, c'est-à-dire manque de solidarité, lépp. C'est-à-dire ñun dañoo dese lu bare bare, yaa Moussa. Ndax lan? Waajur yi dañoo démissionné. Dinaa ñëw nag ñun ci li ñuy wax lan mooy seen rôle, dinaa ci ñëw. Mais waajur yi dañoo démissionné ci wàllu yar. Kër yi, ku waxal Yàlla xam ne waajur yi toogutuñ di yar njaboot. Da nga daan toog ci kër di lekk di añ, sa papa toog, sa yaay toog, ngay añandoog ñoom, ñuy xool ni ngay lekkee. Boo yóbboo sa loxo ci digg ndab li, ñu dóor nga wàcc, gën a teggi ndawal. Xale du teggil boppam ñam, dañ lay daggal di la tegal. Boo sukkul ñu ne sukkal, boo tuuree lu tax nga tuur foral. Yooyu amatul léegi. Nu la neex ngay lekkee, fu la neex ngay toog, nu la ko neex nga koy defee. Loolu waajur yépp ci démissionné. Bi ci des mooy bu njëkk paa yi ñoo daan tëral doom yi: dugg leen, damay tëj kër gi, ñëpp dugg, paa bi tëj. Léegi xale yi ñooy tëral mag ñi. 21 heures fu mu jotee, paa yi tëdd nañ, xale yi génn dox yi dem seen ba 1 heure du matin, 2 heures, yow kese cundum nga ñëw, un jeune di dugg ci kër gi, mag ñëpp di nelaw, xale yi ñëw tëral mag ñi. Mais loolu xale boobu mënatoo koo yar, parce que fi mu nekkoon ba heure boobu mënatoo koo xam. Beneen bi ci des mooy col gi. Dañuy gis ay col ci biti. Xam nga nag léegi liberté dafa am. Yaa ngi ubbi sa téléphone, yaa ngi seetaan télé, yaa ngi gis ay xeeti col yu doy waar, yu jéggi dayoo, nga di ko sol te paa bi waxu ci, yoonam nekku ci, parce que talu ko. Moom mi ngi concentré wu nan laay def ba ñuy lekk, naan, am fu ñu tëdd. Ci loolu la nekk, li ñuy sol xoolu ko. Kooku dem ba yàgg muy dégg ay langage, façon waxin yoo xam ne da lay leen ne lii, waxuma jullit de, gor sax warul am langage bu ñaawee nii. Langage boo xam ne tey, yaa Moussa, koo xam ne bu la doon wax ne jox ma téléphone bi kese de, da koy booleeg saaga. Jox ma téléphone bi nangam, maanaam lu ñu wax ne ndeyam te jox ma nangam, lu ci saaga wuti. C'est-à-dire pour nga wane rek ñàkk teggin gu jéggi dayoo. Mais loolu parents yi sax toppatootuñ ko, amul jotu di xool xale bi fan lay dem, lan lay sol, lan lay wax, nan lay lekke, kan lay àndal, seen yoon newu ci. Mais loolu dafay répercuté wu ci société bi. Léegi nag ñun buñ jógee ne waaw dañ bëgg a sàmm jikko yi, liñ ci mën du bare de. Da ngay waslu àq, wax rek nga mën yow, mais amoo benn pouvoir ci ki ngay waxal que li ngay wax da koo war a def. Mën nga toog ne saaga baaxul, mais yaa Moussa, saaga baaxul taxul waa ji bàyyi saaga, parce que yow amoo ci moom benn autorité. Amaan na sax bu defee nii gis ko fa la nga téléphone bi dem yoonam, kii dafa soof quoi, ñoom ñooy kan ñii ñu yéen ku leen délégué ngeen nekk gendarme du monde, doo ci man. Mais man dama jàpp ne premier responsable waajur bi la d'abord. Léegi nag mu des ñi nga xam ne ñi ngi nekk ci pénc mi di jéem a wax li ci rafet, danay jaadu ñuy fàttali yu mel nii, di wax ne dérapage yi jéggi na dayo, parce que saaga léegi dafa yomb trop, te saaga yombul woon ci as gor, parce que dafa ñaaw. Ak wax weerante, wax nit lu bon, jël yaa Moussa taf ko, yekk ko lu mel ni xeme, te Yàlla xam ne ne mosoo ko gis, mosoo leen toog, par image nga ko gis nii, xamaloo ko dara. Ñenn ñi dañ lay yónnee ci moom dara rek nga jël sottee ko ci kawam comme mara day taali, te nit moo la ko jox, te amaana kooku noonam la. Maanaam yàq nit léegi moo gën a yomb sax yàq objet, te loolu dañ koy layoo ci kanamu Yàlla. Doomu aadama amul accès ci moroomu doomu aadamam, deram, deretam, dërëmam.
Imam, il faut nga fàttali loolu, parce que dañ koy dund léegi. Dafa nekk phénomène Bu xew.
Si, dafa am.
Bu ma la meree, jël sa photo, taf ko ci réseaux sociaux yi, chargé.
chargé, Yàq la lu mel ni xeme.
Bu ko defee, li ci gën a garaawti, ma ciy interpeller sama bopp, di ci interpeller sunu mbokk yi ñuy sekkal média bi, ñu jàngiwaat, xam li mat a wone ak li matut a wone.
C'est dëgg dëgg.
Ma koy tàmbali ci sama bopp.
Dëgg la.
Njuumte ku ne la mën a dal.
Wallaay dëgg la.
Waaye boo dee professionnel, bëgg vue ak bëgg partage ak dërëm gi ñu ciy séntu, ndax léegi fayeeku dafa xew ci réseaux sociaux yi, Mu jaral la ba nga ci yàq der.
Ah, loolu yi da nga ciy am.
Nañ ciy def nànk, parce que on ne sait jamais.
Bàyyi xel. Ah oui. Ah oui.
Imam, loolu tam mu bëgg nga insister ci, surtout phénomène des réseaux sociaux, ndax ñun dañu tombé ak jamono clic, jamonoy réseaux sociaux, te yii dafa xew léegi. Imam, loolu lan la ci diine wala ngor wala lan moo ci àtte, maanaam yii xew léegi ci réseaux sociaux yi, taf nit?
Inna alladina yarmuuna almuxsanaati almuminaati Thumma lam yartaabu bi nan la ko dana sax, inna alladina yuhibuuna alfaxishata fi alladina amanu lahum adabun alimun fi dunya wal axira. Sunu borom dane ñi nga xam ne dañu bëgg di fësal lu bon ci jullit yu baax yi, xam luñ la dara, mais xam nañ ni kii nit ku baax la, mais neexoo leen, lu ñu xam ci lu bon ñu jéem koo fësal génn ko. Mooy inna alladina yuhibuuna an tachia al faxishata fi alladina amanu, sunu borom ne lahum adabun alimun. Mu ne ñooñu mbugal mu metti mi ngi leen di xaar fii ci man Yàlla, fi dunya wal axira. Mu ne daañu ko gis fii ci àddina, daañu ko gis alaxira. Mais comme ñun nag Yàllaa ñu nattoo, tant que demuñu bu mbëkk dara duñ xam ne conséquence am na. Mooy ki koy def da koy def nii muy neex, mu jàpp ne dara du xew. Ah kay, dara day xew wallahi, ku toll ci sukuraat xam ne lépp dëgg.
Phénomène topp kaa sax lañ ko tuddee.
Topp kaa, gis nga léegi topp kaa boo xam ne yow da ngay xëy, au lieu nga liggéey, au lieu nga jaamu ji Yàlla, yaa ngi lijjanti yaa Moussa ban photo, ban audio, ban vidéo laa mën a am ci moom boo xam ne bu ma ko génnee ñépp bakku nga am ci la. Léegi yow bu ko ñëpp bàyyee après day tax ñu jàpp la, mais duñ la jàpp parce que moom ñi ko jàpp audio ak photo boolewu leen. Man damay xam ne sa nit boo ko amee ñu taf ko nga bàyyi ko parce que jàppoo ko woon, xamoo ko. Nit li nga koy jàppee du photo, du audio, du vidéo. Mais comme xew na nag léegi ci jamono, foog ñu bàyyi xel ne ay jullit lañu, nañu moytu. Te léegi-léeg tamit mu bañ a amee ci réseau yi, mais nga ubbi sa émission comme ni ma teg yaa Moussa di ko wax lu mel ni xeme nga ubbil ma.
Ah, tontante dafa xew léegi.
Waaw, di ñàdd nit, nit tiim ko di dagg.
Te ñun Te ñun ñoo koy yombal.
nga naan ko ah bon. Ah vraiment, loolu tamit taskatu xabaar yi am nañ ci part bu rëy de. Parce que man ki def nii téléphone am sax, mën nga ne moom mooy responsable bi. Mais man su ma la woowee nga téye ne yaa Moussa, yaa Moussa, yaa Moussa, sëgg-sëgg, yaa ma ne saa waay baal ma tuuti nag, yaa Moussa nekk fi, bàyyil ci moom. Mais am na ko xam dala ciy gën a sawar ne la ah bon noonu la mel, nga ne ko non des na. Yaa Moussa ñoo daan ànd commencé di révéler loo xam ne ñu kontaan parce que buñ paree nag ne révélation di diw tel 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 tel. Après yaa Moussa mën naa am gis na ko, mën naa am doomam gis na ko, mu metti ci xolam. Même bu xamee ne amul day metti ci xolam parce que benn góor bëggul ñu yàq deram. Kullul muslimi alal muslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa irduhu. Dernier xutba bi yonent mujjee def yii mu dénkaane ci la bokk. Mu ne jullit bu nekk ci sa mbokk jullit xaraam na ci yow nga laal dërëmam ak deretam ak deram. Maanaam doo teg ci deram lu ñaaw, sañoo jël dërëmam te joxula ko, sañoo tuur deretam. Te yii dafa yomb léegi, tuur deret, yàq der, jël sa alal, loolu comme ndoxu naan léegi.
Solidarité jafe.
Waaw, solidarité moo amatul léegi, ku nekk sa bopp nga tal. Gis nga dëkk bi li ko metti loolu ci la bokk, kenn dafa talul kenn, kenn ku ci nekk li nga yoree jàpp nga ne boo ci dimbalee nit sax mu jeex, ou bien boo ko dimbalee moom mu avancé.
Dëgg la.
Waaw, yan ci Yàlla musal, mais vraiment dañoo dese daal lu bare bare bare.
Imaam, ñu jeexalee.
Waaw.
Ak gan gu màgg gu tedd gu ñuy waajal. Muy shahru Ramadan.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Dinañ la namm nag.
Wallaay ndeysaan.
Waaye balaa ngaa dem foofu nga bàyyi fi yóbbal, imam.
Waaw.
Ngir ñi ñuy teewlu. Ndax gan gu tedd la goo xam ne nag foo ko natt weesu na ko, ni ko borom xam-xam yi waxee.
Waaw.
Imaam, ñu ngi ciy jëm. Du ñàkk nga am ay recommandation, du ñàkk nga am yóbbal ci gan gu tedd googu. Rawatina nag am na benn laaj sax bu gaay bëgg di laaj. Ndax am na leeral yi nga ci indi ci wàllu mbiru maniyu. Maa ngi nuyu sama mbokk Baye Assane Mesere Ca Solution TV.
wax nga dëgg. Defoon nañ ci waxtaan.
Imaam, ma bàyyi la daal nga tënkal nu rek li yàq, li koy defar rek, nga baaxee nu rek ñu tëjee ko jotaay waxtaan bi ci shahru Ramadan gii ñu jëm, imaam.
Waaw, liñ ciy jëm daal mooy ñoo ngi ñaan Yàlla mu yegg ñi ci ak jàmm. Ndax shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda wal furqaan. Maanaam weer la woo xam ne sunu borom nee na ci la wàcce woon alquran. Ba pare nee na njub ak leer moo ci nekk. C'est-à-dire Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu.
Amiin.
Fee mu wax ne fa man shahida minkum shahra falyasumhu, ku Yàlla baaxee ba nga fekkee ko wooral. Kon première recommandation bi mooy na nga woor. Jullit du tappale, bul évoquer benn feebar xanaa bu ñëwal boppam, mais wooral bu dara dox sa diggante koor. Ab jullit munul defal Yàlla ci weeru koor lu gën mu wooral ko. Waaw, boo mënee woor te wooroo, bu doon ngoon gu nekk nga yëkkati 1 milliard joxe ko, du tax nga am yiw, doo ci am tiyaaba de. Woor rek, fa man shahida minkum shahra falyasumhu, woor rek. Soo wooree nag ba jant bi so, nga yëkkati sa teraanga joxe, duñ ko bind benn, dañ koy bind 700 fois de plus sax la yonent sallallahu alayhi wa sallam wax. Maanaam koor promotion bi day gën a yëkka 700 au lieu de 500, 600, 700 de plus ngay am. Bi ci des mooy ñun ñuy woor ñuy sàmmonteeg lin ñu dénk ci koor. Bi ci njëkk mooy respecter heure xëdd, Respecté heure dog. Salaa salaam ne bokk na ci sunnaam ngeen bañ a xëdd guddi, ni ko ñenn ñi defee, di veille ba 3 heures du matin, nga lekk ba suur, dem tëdd, bàyyi fa julli suba ga, di nelaw ba mu naaj nga door a yeewu julli. Déedéet, heure bi ñuy salaatu rek lañ la tere nga lekk ko, mais bàyyil ba fajar des ab diir bu ndaw nga lekk pour nga mën a yéex xiif ci bëccëg bi, nga xam ne dana la dimbali ba journée bi xaaj. Loolu yoon salaa salaam nee na ci sunna la bokk, taajilul fitri wa taxiru suxuur, yéex a xëdd balaa fajar, waaye teel a dog ginnaaw bu jant bi sowee. Bul ñeme ñeme lu xiif na damay bàyyi ba julli timis ba pare wala bu ma jullee ba wasi ba pare door ko def, déedéet. Beneen bi ci des mooy nga moytu liy yàqu koor ci bëccëg bi, ànd ak sa soxna mbaa ngay foo ak moom, foo boo xam ne mën naa tax am lu génn ci yow. Loolu góor ñëpp xam nañ ko. Góor bu fowee foowu bànneex dana am benn liquide bu génn ci moom, même bu sëyul, dafa fóonanteeg soxnaam wala dañu doon bëree di kaf wala dañoo tëdd di jonjante, bu sa yaram yëgee bànneex day am benn liquide bu génn. Loolu bu génnee rek koor gi day yàqu. Moo tax ñu naan la koor soril sa soxna, loolu lañ ci jublu. Du caage boo ko laalee dafa xaraam, déedéet, mais nag bu la ca bànneex bettee, bu liquide bi génnee koor gi yàqu na. Waaw, soo juumee ba sëy ak moom nag moom, kooku dañ lay teg daanu weer, woor 2 weer après koor gi.
Nga ne ma?
2 weer.
Allahu akbar.
Te 2 weer yi boo koy woor, dañ naan la doo ko dagg. Amul woor ba ci nga ne dama sonn, est-ce que mënuma noppalu, déedéet.
Continue.
Ah, continuer 2 mois yu mat sëkk.
D'affilée. Li tubaab dox d'affilée.
Waaw, mu ngoog. Yooyu ñu bàyyi ko xel. Bi ci desin mooy dimbalante ci koor gi, ndax ko yendoo xiif ba jant bi so, dana soxla lu mu def ci gémmiñam. Ku Yàlla dimbale nga mën dara, jëlal sa alal di ci dindi ay ndogu ak i xëdd, di dimbali ñi néew doole.
Solidarité.
Solidarité baax na ci jamono yëpp, mais ci jamono koor la ëppee doole, parce que foofu nit ñi dañ koo soxla. Nit mënul xiif ba jant bi soo amul lu mu lekk ci guddi gi, mu xëy bëgg a wooraat, kooku wax dëgg lu diis la. Bi ci des mooy ñu téye suñu làmmiñ yi, li ñu doon wax léegi, toppukaay yi.
Silence.
Waaw, woor ba jant bi soo ñu jël sa koor gi jox yaa Moussa, parce que da ngaa yendu ci moom. Te mën ngaa woor ba jant bi soo diw diw pare, ñu jël sa yoolu koor bi yépp jox ko ki nga doon wax. Loolu pertement la. Man lam yada qawla zuur wal amali bihi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadruka taamuhu wa sharaabuhu aw kama qaal. Salaa salaam nee na ku mënul bàyyi waxi mbóosóor boo wooree, nee na sa bàyyi lekk ak sa bàyyi naan Yàlla soxlawu ko. Moo tax nañu sàmmaat làmmiñ yi, sàmm comportement yi tamit, di col-col gu yiw, rawatina jigéen ñi. Col-col gu yiw.
Soxna yi moom loo leen di yóbbante?
Soxna yi, waaw, nañ col-col gu yiw, parce que ñoom dañu war a xam ne non seulement bu ñu ko defee bàkkaar la, mais da ngaa mën a lor góor. Am na góor ñu feebal di yaa Moussa. Jigéen mën na sol lu xaw a sexy nii, romb góor gu woor, mu bàyyi ko xel ba kooram yàqu. Day am. Yow jigéen gi doo ko xam, parce que yow jàpp nga ne li ma def nii du dara, mais yow doo góor, jigéen nga. Mais góor moom xam na ne am na ñoo xam ne dañu am faiblesse ci jigéen. Am na looy solo mu sexe rek, ñoom bàyyi nañ lépp, ci yow lañ nekk. Nga mën a yàq kooram, loolu àq la benn. Yow di nga am bàkkaar, yow mi ko sol. Moo tax ñu ngi leen di gën a moytuloo ñu bàyyi xel loolu. Te ñoom it ñu fonk koor gi, incha Allah.
Imaam Imaam, ñu jeexalee phénomène dàq koor.
ci Yàlla yóbbu. Waaw, dàq koor moom.
Ak sax li jiitu dàq koor.
Tëj Tëj saison.
mooy tëj saison. Waaw, mais ma ci ñaar yooyu ñu.
Boobu moom yab Yàlla la, xam nga tëj saison.
Tëj saison moom gaa ngi koy waajal de moom.
Tëj saison boo ñëwee, non, géej gaa ngi nii, am na place yi kay.
Sama genre yi jiite contingent bi.
Maa ngi ragal samedi bi, vendredi bi ak samedi bi, ku moytuwul plage yooyu àddina tukki. Xam nga yaa Moussa, am fit mi ngi yem ci dàq. Bon, bële laay njëkkee.
Waaw, tëj saison.
Tëj saison. Loolu moom daanaka jarul ngay woor.
Nga ni?
Naa la ko wax, mën nga woor de, mais boo paree bu ci xalaat am fay, parce que yow sa yéene mooy fasoo yéene a bàyyi li nga nekkoon, mooy da nga ne da nga koy aj, bu koor gi jeexee da nga ciy delluwaat. Seydi Hadj Malick bind na benn xutba it.
Ndeysaan, radiyallahu anhu.
Korité dafa ne su ngeen wooree ba koor gi jeex, soxlawul ngeen di xaar Yàlla jox la résultat pour nga xam koor gi nangu na am déet. Mu ne xoolal li nga nekkoon avant koor gi ci lu ñaaw, su koor gi jeexee boo ca delluwaatee mooy koor gi nanguwul.
Loolu de moo gën a simple.
Nee na soxlawul ngay xaar yowmal xiyaam de. Bi koor gi ñëwee gis nga ne yu ñaaw yi nga daan def yëpp, di dem ci plage yi, dem ci boîte yi, ne ci jigéen ñi, mu ne yii nga gis ne lii jaaduwul. Nee na koor gi ñëw nga arrêté ko, ne tëj naa saison bi. Mu ne koor gi jeex nga delluwaat ci, mu ne mooy koor gi nanguwul. Mu ne pour nga xam ne nangu na, yi ma nekkoon ci safaan, nee na koor gi jeex ma doxee fa bàyyi ko, mu ne koor gi nangu na. Parce que koor bu nangoo ragal Yàlla la lay jural. Kutiba alaykum siyaamu Kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaquun. Ragal Yàlla mooy bàyyi lu Yàlla di tere, loolu mooy ragal Yàlla de. Mais ragal Yàlla du buñ waxee dara nga jooy, ñu naan non ak ragal Yàlla dafa gaaw a jooy. Du maxtu mu rëy, du kurus gu rëy, du tubéy ju gàtt. Non, ragal Yàlla mooy di daw bàkkaar, lépp lu Yàlla di tere nga raxasu ci ba set wicc, sóobu ci lim la sant. Loolu mooy ragal Yàlla. Loolu ku ko def, xoola, am nga tur, amoo tur, xam nañ la, xamuñu la, ku ragal Yàlla nga, yow waliyu ka. Lii nag boo ci saxee, xamal ne sa koor nangu na, parce que am nga ragal Yàlla, te loolu la ñuy joxe ci koor. Léegi nag yow boo tëjee saison bi, koor gi jeex, nga ne nañ tijji saison bi, mooy yow sa koor gi nul na, amul woon benn njëriñ pour ngay woor.
Ca Yàlla.
Waaw, ñiy woor tamit ba pare dem di dàqi koor ga géej, te mu bir la ne maa ngi fay dem di fa gis lu yàq sama koor. Sëñ bi, aji woor bu wooree, noppam, bëtam, làmmiñam, loxoom, lépp a war a woor. Mais du gémmiñ kese mooy woor, déedéet.
Cër yëpp dañ bokk ci
Bët yi daa war a woor, du gis lu xaram. Man dama yërëm trop ku woor dem plage. Dama lay yërëm parce que damay xam ne yow da nga jàpp ne koor gi mooy xiif gi. Or que yow say bët daa war a woor, sa nopp daa war a woor. Waroo déglu lu bon, waroo déglu bàkkaar, sa bët yi waroo ko déglu. Léegi nag yow boo demee ci plage yooyu naan yaa ngi fay jaxasoog nit ñi, di féexlu ci géej gi, ne ci ambiance, teg musique boo xam ne no stress, ne ci ambiance boo xam ne da ngay fàtte koor gi. Koor kenn waru ko fàtte. Lépp lu lay fàttalil koor, nekk ca. Lépp luy tax nga fàtte koor gi ci ay caaxaan, génn ci. Jullit du dàq koor. Ndeysaan, Xaaj Moustapha Gueye, yàlla na ko Yàlla yërëm, moo daan wax ne boo dàqee koor looy dese? Yàlla na ko Yàlla yërëm. Waaw, yow ñu woor loola nga dàq koor, lan ngay dese? Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana.
Jërëjëf, yal na Yàlla nangu.
Amin, amin.
Di la jaajëfalaat ci disponibilité bi. Xanaa ñu bàyyi la rek nga joxe kàddu tàggatoo bi.
Jaajëfal la, jaajëfal waa Sénégal 7 yëpp, jaajëfal la ci liggéey bu rëy bi nga xam ne yaa ngi koy def fii. Ku gis sa émission, gis ne émission bu dal la, émission bu pertinente la. Question yi day leer, ba pare da ngay bàyyi nit ki di tontu. Li ci des mooy da nga koy def ak dal. Vraiment comportement bu rafet nga am. Ñu ngi la ciy ñaanal Yàlla mu gën laa jàppale te kàttanal la. Salaamaaleykum.
Allahumma amin. Kon ci kàddu yu tedd yooyu dañuy tàggatoowee, di leen baaluwaat ak encore une fois, waaye di leen jaajëfal chaque fois ci ànd gi ak topp gi. Le programme est en continu sur Sénégal 7. Di jaajëfal régie bi yëpp dans son ensemble, ku lim juum. Kon mbokk yi, jaa ngeen jëf, wasalaam.